Asalaamualeykum mbokku Sénégal, Papa Djibril Fall, président du parti Les Serviteurs, honorable député. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Le 26 septembre 2002, càggante gu metti dafa amoon ci Sénégal ci ñoo xamante ni dañ leen joxoon responsabilité bu mag, mooy ñi nga xamante ni ñoo doon saytu bateau le Joola bi nga xamante ni moo doon daw diggante Dakar ak Ziguinchor. Càggante googu daal di jur naufrage bu metti boo xamante ni jàpp nañ ne ci histoire àdduna, naufrage boobu, jéey ji mu def, benn mësu koo def. Nee nañ sax moom moo raw Titanic bi nga xamante ni lu bari moo ci faatu woon. Le 26 septembre 2024, am ñeneen ñoo xamante ni dañ leen a dénk réewu Sénégal, muy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ci déclaration irresponsable yoo xamante def na ko le 26 septembre 2024. 24 ans après, beneen naufrage am. Bi yoon nag naufrage économique la, daal di dugal Sénégal ci kàmb goo xamante ni gu xóot a xóot la, jural Sénégal musiba yoo xamante ni yu baree bari la, ak jéyi joo xamante ni jur na ay musiba yoo xamante ni topp na doomu Sénégal ci fànn yu baree bari. Bi nga xamante ni moom laa ciy njëkk a lim mooy li ñuy wax perte confiance, maanaam kóolute. Déclaration boobu ñu def plongé Sénégal ci naufrage économique dafa tax Sénégal, kóolute gi nga xamante ni réew yu bari amoon nañ ko suñ digganteeg ñoom, ñu mujj ñàkk lépp. Ba booba ba tey, daanaka réew mi lu aj ngooñ kenn gisul ñu teg ko fi, aw xeer teguñu ko fi. Lu aj ngooñ kenn gisul ñoom ñu mën ko réaliser, teguñu ci suñ loxo dara. Loolu nag waroo lool ak dige bi nga xamante ni moom lañ digoon askanu Sénégal ci 24 mars 2024. Lan lañ leen digoon? Mooy delloo si yaakaar, daal di dundalaat li nga xamante ni moom mooy kóolute diggante sénégalais yi ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu tànn ngir ñu jiite leen. Secteur privé économique bokk na ci ki nga xamante ni daanaka gaañu bi mu ci gaañu jéggi na dayo. Sénégal, ku ko xam xamoon na ne ay jàmbaar yu bari yu taxaw, am taxawaay yu am solo ci création de richesse ak création de valeur ajoutée, dañ cee amoon taxawaay bu am solo. Ñooñu nag, déclaration bu irresponsable bi bokk na ci li leen nërmeel, ndax chantier amatul, bâtiment bi taxaw na, construction amatul. Li nga xamante ni moom moo doon le vaste projet de désenclavement des zones rurales, lépp ñu arrêté ko. Waa secteur privé bi daal di jël seeni bagages, daal di génn réew mi. Li ëpp ci ñoom dem daani seen doole feneen, daal di bàyyi réew mi. Loolu nag bi mu amee, ñu bari ñu doon liggéey ci wàllu yooyu daal di ñàkk seen liggéey, daal di leen dugal ci ñàkk goo xamante ni ñàkk gu tar la. Loolu tamit ñu boole ko ak ay doomu Sénégal yoo xamante ni dañoo nekkoon ci ay barabu liggéeyukaay. Ñii bi ñu ñëwee, seen ñàkk yërmande ak seen ñàkk gis-gis bu sori ak seen tële ak seen yaafus tax lu toll ci 25 000 Sénégalais daal di ñàkk seen liggéey. Ñooñu tey ñoo ngi leen tënk ci kuréel goo xamante ni daanaka ñoo ngi ko tuddee Rassemblement des travailleurs du Sénégal. Ñooñu ñëpp daal di ñàkk seen liggéey, doon liggéey ci barab yu fasantikoo ci biir réew mi, rawatina ci ay société nationale. Ñii ñoo leen xañ seen liggéey ak secteur privé boo xamante ni tamit dafa nërmeelu, ñu asphyxier ko ba nga xamante ni lu mu mën mooy kenn ku ci nekk la nga amoon di ko fay ci ay nit, amatoo ko, doo mën a def lu dul def li ñuy wax licenciement économique. Ci wàllu bâtiment bi, gis ngeen tamit jafe-jafe yi nga xamante ni am na ci. Ñu arrêté bépp chantier boo xamante ni amoon na ci réew mi, te teguñu ko ludul ci seen bakkan, teguñu ko ludul ci fayantoo, teguñu ko ludul ci yaafus, teguñu ko ludul ci ñàkk gis-gis. Loolu tamit daal di jur jéey ju bari. Comme niñ koy waxee, quand le bâtiment va, tout va. Bi ñu arrêté bâtiment bi, li nërmeelu dafa bari. Tey jii képp koo xamante ni daan nga liggéey ci loolu, ba soxna si nga xamante ni sax bu ñuy tabax ab immeuble wala ak kër mooy teg kiyam ca wet ga di jaay añ, kooku sax daf ko sentir. Waxuma la quincaillerie bi, waxuma la maçon bi, waxuma la métier yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk autour du bâtiment. Ñooñu ñëpp daal di nërmeelu, nërmeelu boo xamante ni bu métti la. Bi ñu ci jógee ci loolu nga xamante ni jur na musiba te 26 septembre 2024 joué ci rôle bu am doole, malheureusement ñu daal di ñëwaat ci daal di songaat li nga xamante ni moom mooy les filets sociaux. Filets sociaux, ni ñu koy waxee, bouée de sauvetage la, maanaam réew moo xamante ni li ëpp ci nit ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, bu yërmande amul ci ñuy jël ci gafaka réew mi di leen ko jotal, di leen ko jox, di leen ko dimbalee.
Loolu day tax mbir yi gën a metti. Loolu moo tax ñoom bi ñu ñëwee, li ñuy wax les bourses sociales, bourses familiales yi, bi ñu ko daggee, dafa dugal lu toll ci 6 million mu sénégalais ci ndóol bu tara tara tar, maanaam près de 6 millions de Sénégalais plongé nañ leen ci li nga xamante ni moom mooy pauvreté. Bi ñu jógee ci bourse sociale yi, muy bourse familiale yi, ñu daal di songaat li nga xamante ni moom mooy bourse étudiants yi. Gis ngeen coow li nga xamante ni ñàkk a fay rappel yi indi na ko ci université. Ba fii may wax ak yéen, la doon ay mooy jàmbat ba tey dara soppeeku ci. Waaye nag université bi da cee am loo xamante ni dafa laal suñu xol, daal di plonger Sénégal ci naqar boo xamante ni bu métti la, muy kenn koo xamante ni suñu njaboot la, di sunu doom, di Abdoulaye Ba. Ñu yabaloon ko foofu nga xamante ni moom mooy université, ay waajuram sonn ci, mu nekkoon di jàng li nga xamante ni moom mooy médecine. Coow yooyu am foofu ak jafe-jafe yi fa amoon ak jàmpate yi nga xamante ni amoon na ci ndigalu premier ministre, moom moo ko wax, ak ministre de l'Intérieur, ñu boom ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Ba, mu ñàkk ci bakkanam. Ñuy dellu di njaal Sénégal, di jaal famille am, di ko ñaanal suñu Borom xaare ko aljana. Te boobu ba tey tamit ñoo ngi xaar li nga xamante ni moom mooy justice, te gisaguñu ko ci. Bi nga xamante ni jóge nañ ci université yi ak musiba bi nga xamante ni yëpp def nañ ko ci, daal di def ci xale yi ñàkk yaakaar goo xamante ni ci seen réew jéggi na dayo. Président Abdoulaye bi mu ñëwee ci wàllu bourse étudiants yi, daf ko généraliser, ku amul bourse am aide. Président Macky Sall bi mu ñëwee daal di yokk, ndax ku yokkul da ngaa wàññi. Ñii bi ñu ñëwee, non seulement dañ ne du ñu fay rappel yi, waaye sax am na ci ñenn ci ñoom ñoo xamante ni jàpp nañ ne dañoo war a supprimer li nga xamante ni moom mooy bourse yi. Loolu nag nekk musiba bu rëy, ndax réew yi nga xamante ni yépp ñoo jiitu njàng ak jàngale, xam nañ ne amul prix, waaye dafa am investissement bu mag boo xamante ni da nga ko cee war a def ngir bokk ci réew yi nga xamante ni yu jiitu la. Loolu jàpp naa ne ay njuumte la yoo xamante ni bokk na ci li tax seen 2 at yi ñu def, li mu coûté Sénégal ba Sénégal nërmeelu nërmeelu bii mu nërmeelu jéggi na dayo. Gis ngeen tamit ni nga xamante ni noonu la ñu jëflanteeg ñi nga xamante ni ñooy enseignants yi, muy jàngalekat yi. Am na koo xamante ni ku ko yërëmut, dimbaliwoo ko, waroo koo song cong gi nga xamante ni moom lañ leen song, congu leen, comp leen, ñu sonn ci coono boo xamante ni jéggi na dayo. Kon enseignants yi, ni gouvernement bi doxee ak ñoom day wane tamit fi nga xamante ni foofu la bëgg a jëm ak ñoom. Loolu nag ñun suñ responsabilité mooy ñu bañ ko seetaan, alerter leen, parce que jàpp nañ ne réew yi raw yépp seen système éducatif, système éducatif bu mucc ayib la. Système éducatif nag, buñ koy wax, enseignant daf ciy jouer un rôle essentiel. Te enseignant Sénégal yi, ni nga xamante ni noonu leen gouvernement bi bëgg a traité, musiba la. Te loolu jàpp nañ ne ñaaw na bi ba fi nga xamante ni foofu la ñaaw yem. Beneen corps bi nga xamante ni tamit gis ngeen ni mu yëngoo jamono yi, te 2 at yi joué ci rôle boo xamante ni tamit bu doy waar la, mooy li nga xamante ni moom mooy le personnel soignant. Personnel soignant bu Sénégal, ci 20 mars 2020 bi Sénégal enregistré premier cas de Covid am, Sénégal ak dëkk yépp dafa yëngu woon. Dëkku Afrique yu bëri daanaka nërmeelu ngir seen système sanitaire ni mu mel. Waaye Sénégal, donte seen système sanitaire ci wàllu technique eggul woon benn dayo bi, waaye Yàlla daf ñoo wërsëgal ay góor ak ay jigéen yoo xamante ni seen détermination, seen xarañteef, foo ko takk weesu na ko, ba ñu am succès boo xamante ni bu mucc ayib la ci xeex bi ñu xeex Covid bi. Booba ba tey ñoom ñoo ngi toog di xaar ñu revaloriser seen situation, ñu dàmp leen, waaye ñu xam ne Yàlla defal nañu loo xamante ni ñu bari amuñu ko. Waaye boobu ba tey gis ngeen seen secteur ni mu yëngoo ba seen mouvement de contestation Ànd Gësëm la tudd, ci secteur boo xamante ni li mu soxla mooy dal, li mu soxla mooy quiétude, li mu soxla mooy paix sociale boo xamante ni foo ko takk weesu na ko. Waaye gis ngeen boobu ba tey ñoo ngi ko yëngal, te foofu dal la soxla. Kon gouvernement du Sénégal amul benn politique sanitaire boo xamante ni bu ñu mën a teg suñu loxo la, boo xam dina permettre ñu tabax ay hôpitaux, ñu yeesalaat yenn hôpital yi. Hôpital yi ñu tabax ba pare sax mënuñu ko tijji. Hôpital yi nga xam ñoom dañ ko fay fekk ñu tabax ko ba pare sax mënaguñ ko tijji. Kon personnel soignant bi, ñu seetaan leen, la ñuy laaj joxuñu leen ko. Loolu tamit ci bilan bu négatif bi nga xamante ni moom la ñu def ci 2 at yi ci la bokk. Cin nag Bu naree neex, bu baxee xeeñ, te lii xeeñ boobu ba tey dara neexu ci. Kon loolu jàpp nañ ne tamit musiba la boo xamante ni dal na li nga xamante ni moom mooy Sénégal ci 2 at yi. Leneen li nga xamante ni aussi dal na Sénégal mooy absence ci wàllu politique culturelle. Les acteurs culturels du Sénégal amoon yaakaar tamit, yaakaar boo xamante ni dafa yàqeeku, parce que ñoom it xaar nañu booba ba tey dara la ñu tegul ci seen loxo. Absence d'une politique culturelle sérieuse, dara amu ci. Beneen bi aussi mooy ambition bi ñu am ci culture, am ko ci tourisme, am ko ci li nga xamante ni moom mooy artisanat, wane nañ ko ci budget bi nga xamante ni moom la ñu mujjee voté. Daanaka boo jëlee le budget national ak joxuñoo ko sax lu mat 2 % wala 1 % ci li nga xamante ni moom mooy le budget national. Loolu nag jàpp naa ne absence de sérieux la, amul sérieux, amuñu ambition, amuñu li nga xamante ni moom mooy conviction ci acteurs culturels yi ak ñi nekk tourisme ak ñi nekk ci artisanat, xam ne ñooñu ñoom ñooy porter li nga xamante ni moom moo développement. Boo jëlee wàllu artisanat, amul benn kër boo xamante ni di nga fa dugg daanaka te doo fa fekk artisan. Ñu yaatu lool ci réew mi, mais ñooñu boo leen seetaanee, dimbali woo leen, yëkkati woo leen, téewoo ci seen loxo, yëkkati leen, su boobaa daanaka da ngay doo dimbali Sénégal pour mu développer, parce que am mënuñoo envisager aujourd'hui un développement sans des secteurs stratégiques comme le secteur de l'artisanat. Boo jëlee tey jii wàllu tourisme, gis ngeen ni nga xamante ni tourisme bi noonu la nërmeelu. Kenn waxuñu loo xamante ni mën nañ ci teg ci suñu loxo. Li nga xamante ni moom mooy firndeel tourisme bi niñ ko nërmeele mooy li nga xamante ni dal na. Dama koy firndeel rek, loo xam dama koy illustrer, mooy waa Radisson bu Diamniadio nga xamante ni gis ngeen ni leen état du Sénégal seetaane.
Les gros bras, les nervis entre guillemets, dem nañ ba sànni fi benn bombe asphyxiante foofu.
Yaa ngi bàyyi sa kër, bàyyi sa doom. Tu as un mois, à quelques jours de l'inscription.
Ni gis ngeen ni leen état du Sénégal seetaane ba ñu sénégalais yu bari, lu ëpp 100 ñàkk seen liggéey. Waaye nag ci Radisson Diamniadio bi dafa am beneen nërmeelu boo xamante ni gouvernement du Sénégal daf ci nërmeelu, mooy le vaste chantier de la renégociation. Ndax ci Radisson Diamniadio diggante Sénégal la ak Turquie, waaye gis ngeen ni Sénégal nërmeeloo ba Turquie yi def lu leen neex ci dossier boobu. Waaye noonu la Sénégal nërmeeloo tamit ci suñu diggante ak Maroc, ba nga xamante ni tey lu toll ci 18 sénégalais demoon, état du Sénégal yóbbu leen, gouvernement du Sénégal yóbbu leen, le ministère des sports yóbbu leen, ne leen bu ngeen ñëwul supporter équipe nationale bi, musiba mën nañoo dal foofu, ndax dañ fay dajeeg suñuy nawle te dañoo soxla 12e gaynde bi nekk ci suñu ginnaaw. Waaye la mu jural Sénégal mooy 18 tey ña nga ca prison marocaine yi, tëdd fa dans des conditions extrêmement difficiles ak ñàkk leen a toppatoo boo xam jéggi na dayo. May wax sénégalais yi ne leen supporteru Sénégal yooyu nekk ci prison yi ci conditions yu métti, semaine bu jot ñaari yoon la ñuy woote Sénégal. Ñaari yoon yi, chaque 2 minutes lañ lay may nga wax ak sa mbokk yi nekk Sénégal, muy 4 minutes par semaine. Te loolu famille yi nga xamante ni dem naa seeti leen fële ci dàngu ci Rufisque.
Bàyyi naa leen moom sama jarbaat. Xarala la.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah.
Moom moo doon dimbali yaayam. Nekkoon bras droit la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga avant muy dem sax, am na ay chantier yu bàyyi woon. Dem na nag ba ma métier. Ay jàngal ñu am na ay chantier yu bàyyi woon, léegi ubbi léegi sax. Damay obligé yenn chantier maa koy àggale.
Waaw. Ñooñu témoigner loolu. Rien n'a changé. Le premier ministre a avoué son impuissance et son incompétence et surtout l'absence d'empathie bi nga xamante ni moom la am, muy yërmande ci famille yooyu nga xamante ni ñoom la ñu, ci supporters yooyu nga xamante ni ñoom la ñu téye foofu nga xamante ni moom mooy Maroc. May waxaat ne maa ngi ñaan la diplomatie sénégalaise, mais surtout parce que diplomatie bii moom ñu am nërmeelu na, diplomatie religieuse bi rek lay ñaan, mooy kilifa yi nga xamante ni am lente nañ ak Maroc, ñu dugg ci dossier boobu ngir doomu Sénégal yooyu mën a dellu si ci seen réew le plus rapidement possible. Li nga xamante ni tamit moo nërmeel 2 at yi ñu def ci bopp réew mi, bokk na ci une campagne arachidière catastrophique. Gis ngeen li nga xamante ni moom moo ci xew. Baykat yi tey jii, wax dëgg Yàlla, jéggi na dayoo. Góorgóorlu nañ, bay nañ dans des conditions difficiles, ba ñu amee seen gerte ba pare, amuñu sax kuñ ko jaay, ndax politique bu leer boo xamante ni amu ci ci lan la ñu bëgg a def ak nan la ñu bëgg a gungee ñi nga xamante ni ñoom ñooy baykat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaw gi. Loolu tamit nekk situation boo xamante ni bu doy waar la. Bu dee ndawi Sénégal yi nga xamante ni lu ne daj nañ ko, ñàkk nañu, am na ci ñoo xamante ni sax ñàkk nañ seen bakkan, ñii sonn nañ ci, Ngir ñii accès au pouvoir. Bañ accès au pouvoir lañ leen woon ginnaaw, ne leen ren lenn rek la ñu am, lenn rek la ñu mën ci yéen, mooy migration circulaire, mooy jël leen yóbbu leen ci ay dëkk ngir ngeen dem fa di liggéey liggéey yoo xamante ni ñoom duñu ko def, duñ ko seen migration circulaire boobu, duñ ci dugal seen rakk, duñ ci dugal seen doom, duñ ci dugal seen jarbaat. Waaye loolu la ñu am pour ndawi Sénégal. Te wax dëgg Yàlla, ba ñuy falu dañoo foogoon ne bu ñu faloo, doomu Sénégal yi nekk bitim réew dañuy dellu si. Waaye tey jii ña jéemoon a dellu si sax delluwaat nañ, ndax ñàkk yaakaar goo xamante ni ñàkk nañu ko yaakaar. Loolu nekk loo xamante ni lu doy doy waar la ci ndaw ñi, yaakaar boo xamante ni amoon nañu ko. Am na dossier yoo xamante ni bëri na coow, te majorité parlementaire bi ñu am muy 130 députés amu ci benn njëriñ. Coow bu ci jiitu mooy dossier bi nga xamante ni amoon na, ñu tuddee ko dossier ONAS. Boobu tamit ba tey kenn xamut lan moo ci xew. Dàq nañ ki nga xamante ni moom moo fa nekkoon, tuumaal nañu ko, waaye ba fii ñuy wax ak yéen kenn xamut lan moo ci xew. Loolu nag du wane li nga xamante ni moom mooy transparence, du wane ak jub, ndax ba tey kenn xamut lu xew ci dossier boobu. Beneen dossier bi nga xamante ni tamit dañ cee tuumaal ay kilifa ci biir réew mi mooy dossier ASER. Boobu ba tey it kenn xamut lan moo ci xew, muy 37 milliards yoo xamante ni ba tey ñoo ngi koy wër diggante Espagne ak Sénégal, kenn xamul fu xaalis bi jaar. Bu dossier boobu weesoo tamit, gis nañ ne bi ngeen accès, li ñu njëkk a def mooy jël 108 millions francs CFA, mooy jël ci gafaka Sénégal 108 millions jox ko ay militants parti politique bi nga xamante ni mooy parti PASTEF, daal di leen koy séddale. Loolu nag ak njublang la, ndax jàpp nañ ne xaalisu Sénégal ñëpp ci yem. Yemu leen ci, ngeen jëlaat 5 milliards yoo xamante ni ne ngeen da ngeen a taxawal seen commission boo xamante ni kenn xamul commission bi, kenn xamul ku bokk ci commission bi, kenn xamul ñaata lañ joxee gum ci xaalis bi, kenn xamul kan lañ jox ci xaalis bi, kenn xamul kan moo yelloo 300 000, kenn xamul kan moo yelloo 500 000, kenn xamul kan lañ jox 10 millions, kenn xamul yan condition lañ ko joxe. Te ñu jàpp ne ñun am na ñoo xamante ni ci Sénégal ñoo gën a yell ci xaalis boobu, parce que mënoo jël ay nit yoo xamante ni ñii dañ doon taali Auchan, ñii di taali oto, ñii di taal, fekk nit ku luye otoom nga taal ko, fekk parking mu jàmbur nga taal ko, fekk nit ku dem banque leb xaalis jënd otoom nga taal ko, fekk nit am business am nga taal ko, gouvernement ñëw jël yow di la dàmp, yow mi taal ak yow mi yàq. Kon loolu jàpp nañ ne kenn xamut lu mu doon, kenn mësu koo gis. Kon bii ñu Pastef def moom kenn mësu koo gis. Kon loolu nekk na loo xamante ni Sénégal mënu ko seetaan. Loolu dëppawul ak ay valeuru Sénégal, dëppawul ak mbaaxu Sénégal, dëppawul ak njub, dëppawul ak jubbanti, dëppawul ak jubal. Du dëgg te du yoon. Lenn li nga xamante ni tamit moom moo gën a doy waar, te mën naa wax ne moo ndar képp 2 at yi, mooy dette, mooy bor bi. Ñoom nag sunu borom da leen a nattu ñu leb lebin yu bon la ñu leb, te ñoom ñoo doon ŋàññ ab bor, leb bu bon boo xamante ni yemuñu ci leb bu bon, waaye dañ ko doon nëbb ba mu feeñ. Lañ doon tuumaal nit ñi, ñi ñu wuutu lañ leen daan tuumaal di leen ko sosal, ñoom lu gën a doy waar loolu la ñu def, mooy di leb di ko nëbb, lebin bu bon, lebe ko foo xamante ni yëgle wuñ ko. Man Pape Djibril Fall, député la ci représentation nationale. Ñoom wax nañ ko, wax nañ ne yëgal nañ ko représentation nationale waaye ak assemblée nationale. Man de maa ngi wax ne loolu, bu fekkee ni gouvernement bee ko wax, loolu mooy li ñuy wax ci tubaab un mensonge d'État. Parce que une chose est d'autoriser gouvernement pour mu leb, mais beneen bi mooy façon bi ñuy lebe ak fa ñuy lebe. Loolu it da nga ko war a wax ba mu leer nañ. Donc loolu waxuñu ko. Beneen bi nga xamante ni moom moo ci gën a triste mooy booy leb te askanu Sénégal war a fay bor bi, mais li gën a rafet mooy nga wax ko, waaye di jël avion di lebi di nëbbatu, kenn xamul avion bi nga jël kan moo la ko jox, kenn xamul ci yan condition lañ la ko jox, kenn xamul ku la ko jox, kenn xamul fuñ la ko joxee, kenn xamul lan nga seq ak ka lay lebal, nga dem dans des conditions opaques leb sa bor boo xamante ni tey jii ba mu feeñee ba tey jii da ngaa wedam ñemewoo wax ndax condition yoo xamante ni yu doy waar la. Loolu jàpp naa ne day wane rek ne jubu leen, day wane ne amu leen yéene jubbanti, day wane ne mënu leen a jubal, day wane it ne amu leen yërmande. Te loolu Sénégal, wax dëgg Yàlla, tey dugal nañ ko ci guddi gu bët setagut. Te jàpp nañ ne jafe-jafe yi yépp ñu nekk la feeñoon ca njëlbeen ga moom lañ nekk di dund nii. Donc loolu jàpp naa ne Tamit loo xamante ni feeñ na ci 2 at yi, muy situation catastrophique. Kon encore une fois, 2 at yi nga xamante ni moom la Diomaye Faye, président Diomaye Faye ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko nekk à la tête du pays. Beneen bi nag, li nga xamante ni tamit moom moo ci gën a soof trop sax, mooy ba Sénégalais yi ba booy créer parti politique pour régler problème mu Sénégalais yi la. Waaye yéen bi ngeen créer seen parti politique ba pare, ba mobiliser Sénégalais yi ba ñu indi leen au pouvoir, léegi Sénégalais yi ngeen bëgg ñoom ñu régler seen parti politique bi. Sénégalais yi ngeen bëgg ñu régler coow yooyu ngeen di coow, muy querelle de borne fontaine. Sénégalais yi ngeen bëgg ñu régler kujje googu nekk ci seen biir, parce que yéen a wax ne da ngeen nekk dans une cohabitation douce, mooy ak kujje. Kujje googu nag ak coow yooyu, na ngeen ci dimbali Sénégalais yi. Loolu seen cuisine interne la. Si vous êtes incapable, bu fekkee ne yéen da ngeen a tële déggoo, mooy mënu leen a fexe ba génn Sénégal ci guute gi nga xamante ni moom ngeen koy dugal. Loolu moo tax d'ailleurs tële googu ngeen tële moo tax problème yi Sénégal am boobu ba tey dara ngeen ci mënul, ba ci 18 Sénégalais yi nga xamante ni tey ñoo ngi leen tëj Maroc, dara ngeen ci mënul, wax ngeen ne tamit mënu leen ci dara. Kon loolu nekk loo xamante ni tamit lu doy waar la. Beneen bi nga xamante ni tamit foofu lay jeexale mooy ni ngeen instrumentaliser la justice, une instrumentalisation de la justice boo xamante ni au lieu ngeen ñëw dig Sénégalais yi reddition des comptes, naam war naa am, naam képp koo xamante ni jël nga doomu alalu Sénégal da nga ko war a delloo, képp koo xamante ni dénk nañ la alalu Sénégal nga jël ko jaawale Sénégalais yi ak sa poche, war ko yóbbu ci Sénégalais yi def ko ci sa poche, da nga ko war a delloo. Waaye nag yéen képp ku ngeen diggoon kaso, fexe ngeen ba yóbbu ko kaso, donte da ngeen di tëj nit ñi at wala lu ko ëpp te du ngeen am benn preuve, ngeen tijjiwaat ko, daanaka def ngeen ko. Kon da ngeen a jaawale reddition des comptes ak vengeance, parce que vengeance lañ fi gën a gis mooy règlement de compte. Donc ni ngeen concevoir le pouvoir mooy comme un instrument d'enrichissement, parce que gis nañ ne yéen a ngi ci seen bopp bu baax. Beneen bi, conception bi ngeen am du pouvoir mooy un instrument de règlement de compte, enrichissement ak règlement de compte. Lii ngeen fi nekk, bàyyi Sénégalais yi, vous avez réglé vos problèmes, bàyyi Sénégalais yi ak seen problème. Loolu nag jàpp nañ ne du li ngeen diggee woon. Ngor fekkewu ko, diine fekkewu ko, yërmande fekkewu ko, mooy li nga xamante ni moom ngeen teg Sénégalais yi ci 2 at yi. Kon loolu daal bokk na ci fàttali yi nga xamante ni bëggoon nañ ko fàttalante ak Sénégalais yi ci responsabilité bi ñu am ci représentation nationale, mais ci responsabilité bi ñu am aussi ci bokkoon ci 18 Sénégalais yi nga xamante ni dañ doon dagaan baatu askan wi ci 24 mars 2024. Kon bi Sénégalais yi wóoloo ñi nga xamante ni ñoom la ñu fekk teg depuis 2020 mars 2024, ñun suñu responsabilité mooy di saytu en tant que leader de parti, mais suñu responsabilité aussi mooy di saytu en tant que koo xamante ni dañ ko jox mandat pour mu contrôler l'action du gouvernement, évaluer les politiques publiques. Bi ñu contrôler l'action du gouvernement, évaluer les politiques publiques, dañoo gis ne ñii puusuñu paasuñu. Añ bi, li ma ko waxee léegi, cin bi nar a neex su baxee day xeeñ, te wax dëgg Yàlla li mu xeeñ neexut, baaxul, yoon wi baaxul, fi ngeen jëm baaxul, li ngeen digge woon ci secteur stratégique yi defu leen ko, renégociation bi ngeen def c'est catastrophique, li ngeen diggee woon ci secteur primaire bi mooy une forte productivité, production bu am doole ci agriculture, ci élevage, ci pêche, defu leen ko. Li ngeen diggee woon ci artisanat defu leen ko, ci tourisme defu leen ko, ci culture defu leen ko. Li ngeen diggee woon dans le vaste chantier de la renégociation pour permettre Sénégal mu mën a accéder à une sécurité et à une souveraineté ensuite, loolu tamit defu leen ko. Gis ngeen tamit sunu diggante bitim réew, muy wàllu diplomatie aussi, ni mu ñàkkee solo fi mu ne, ba bépp poste boo xamante ni wut nañ ko ci international, daanaka Sénégal daf koy ñàkk. Léegi kon lan ngeen bëggal Sénégal? Ban yéene ngeen am Sénégal? Yéene ji gisuñu ko, taxawaay bi gisuñu ko, njàmbaar gi gisuñu ko, yaafus la ñu gis, absence de volonté la ñu gis, politique politicienne la ñu fi gis, te loolu jàpp nañ ne du li ñu diggoon Sénégalais yi. Kon ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant,